طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi am aw tiis wu metti wu dal ci kaw association An Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla tax, ndax képp ku laal ku am feebaru xel, mel na ni association An Taxawu Ñu Wéradi nga laal. Te lii nga xamante ni moo xew di koo xamante ni sun borom da ko teg wéradi xel, mu nekk góor, ay atam bu ñu ko xaymaa à peu près war naa àgg ci 40 at wala 35 at. Nekk koo xamante ni dafa amee wéradi xel, waaye benn oto moom moo ko fiir ci VDN bi, fiir ko, wàcc ko muy wéqu. Chauffeur ba dem ak otoom, bàyyi ko muy wéqu, bàyyi ko muy wéqu, deret ji di sànneeku fu nekk ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Mu nekk tiis woo xamante ni metti nañu. Moo tax ginnaaw bu ñu nangoo ndogalu Yàlla, corps bi identifié wuñu ko ndax accident bi dafa metti ba jéggi dayo. Loolu moo tax ki nga xamante ni mooy commissaire Xumba Commissaire Xuma nekk fii ci commissariat police centrale bu Parcelles Assainies, nekk nit ku baax, nekk koo xamante ni mësta gàntal malade mental. Woo nañu ay intervention yu bari ci ñi am feebaru xel, waaye ñun tamit mësuñu koo gàntal. Saa bu ñu woowee rek ñu daal di jóg dem assister malade mental bi. Ay jamono giseen ngeen malade mental bi doon fitnaal papaam, moom commissaire Xuma moo ñu ci woowoon. Ba nu jugee ca loolu, mu woowaat ñu ci maire bi nga xamante ni moom laa yóbbu woon Aïssatou Diallo fële ca Mbour, wax dëgg Yàlla. Waaye mu woowaat ñu tey ci musiba naaru laay bi nga xamante ni moo dal ci sunu kaw, di malade mental amee feebaru xel. Ki ko mbëkk, xaw ma fan nga dem, xaw ma bi nga tëddee barki dem nelaw nga am déet, waaye na nga yëg ni ki nga mbëkkoon ci VDN bi dafa ñàkk bakkanam. Daw nga nag dem, waaye doo rëcc Yàlla. Nii lañu ma defoon, mbëkk ma damm sama tànk ba noppi daw dem yoonam, bàyyi ma ak métit woo xamante ne xamuma fu ma koy waxee. Waaye association Taxawu Ñu Wéradi di lancer message solennel, di lancer cri de cœur jëmale ko ci njiitu réewu Sénégal, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gouvernement bi fi jóge, ay ndaw yu jóg takk seen ndigg di daw guddeeg bëccëg depuis 2018 ak léegi, fu nekk ñu daw fa, fu malade mental nekk ñu fekk ko fa, sang ko, wat ko, solal ko yére, accompagner ko, toppatoo ko, jàppale ko. Ñii ñu faj leen ba ñu wér, état musta réagir. Ñii ñu taxawu leen ba ñu ànd ak stabilité, état musul réagir. Ñuy woo état Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di woo ki nga xamante ni moom moo di premier ministre, di ki nga xamante ni mooy monsieur Ousmane Sonko. Jóg leen ci malade mental yi, feebar bi leen dal teguñu ko seen bopp, waaye tey dañ leen di mbëkk, di leen rey, di leen bàyyi ak ay métit. Ñii ñuy dagg seeni loxo te kenn du wax, ñii ñu leen di fitnaal, jigéen ñi ñu leen di sàkku ci mbedd mi te kenn du ci wax. Association bi tàmbalee tabax ab terrain fële ca diwaanu garage Benteñe, def na 3 atu Yàlla munta yegg, te gëm naa ni état du Sénégal, gouvernement bu bees bi, gis nañ liggéey bi nga xamante ni moom la association Taxawu Ñu Wéradi di def. Ñun de ay ndaw lañ, bugguñu ku ñu fay. Li ñu bëgg rek mooy ñu utal malade mental yi solution. Li nga xamante ne mooy centre bu mag ba ca Kaolack, ñu jël ko rien que jébbal ko association bi, muy jëli malade mental yi di leen fa dugal, état di leen dundal, ñun ñu di leen accompagner, ndax ñun ñoo jug ni dañuy jaamu Yàlla ci malade mental yi, di jaamu Yàlla ci ñeneen. Xam ngeen ni lii metti na, mbëkk nit rey ko mu dee di wéqu, nga won ko ginnaaw dem sa yoon, bàyyi ko noonu ni daa am feebaru xel moo tax ma def ko. Wallaay rëcc nga ñu, waaye doo rëcc Yàlla mukk. Lii nga def ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Te lii nag ñu ngi woo justice Sénégal ñu jóg taxaw te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni autorité la bu jokkoo commissaire Xuma, police commissariat central bu Parcelles Assainies, di ki nga xamante ne mooy commissaire Xuma, incha Allahu rabbul alamin dina la ci jox ay détails yu leer a leer. Lépp luy këyit taxaw nañ ci ba lépp yemm na. Association bi dina jël corps bi yóbbu ko ca armeelu Yoof, jébbal ko boroomam. Ñu ngi kontaan ci taxawaay bi nga xamante ni moom la membre association bi taxawee. Ñoom Pambay Seck teew nañ, ñoom Baye Ahmed Sougou teew nañ, ñoom Baye Wuyi Ba teew nañ, Baye John Simon Mendy teew na, Baye Ilimane Fofana teew na, Baye Mbaye Kandji teew na, Baye Ablaye Diop teew na. Wax dëgg Yàlla ñooñu teewal nañ association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko Pambay Seck. Jëf ji nga xamante ni nit mbëkk na doomu jàmbur, bàyyi ko muy wéqu ba dee ba set te gestu wu ko sax, bàyyiwu ko xel. Pape Seck, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moo xew?
Waaw, ñu ngi nuyu internet yëpp, di leen nuyu, di leen ziara, di wax ni lii nii wax dëgg Yàlla métti na, métti na, ndax koo xamante ni yaa ngi jël war ko yóbbu Yoof, xamoo mbokkam, mais ñun ñi ay mbokk jullitam nag ñooy ñëw taxawu ko quoi. Daanaka gis na ay mbokkam, dinañ ko defal li ñuy defal jullit yëpp, dinañ ko def. Di remercier commissaire bi, saa yu amee cas yu mel nii rek daf ñuy woo, ñu ñëw taxawu ko, def ko li ñuy war a defal jullit, incha Allah, ñaanal ko. Di wax ne ki ko def nag juum na quoi. Boo mbëkkee nit waroo daw, wax dëgg Yàlla, boo mbëkkee nit waroo daw, da nga war a taxaw Assumer ses responsabilités quoi. Mais tamit comme que dëkk bi am na yoon tamit, yàlla na Yàlla suturaal ñu rek ba ki ko def tamit ñu teg ko loxo, mu wax lan moo tax mu daw daal. Xëj na dafa tiit moo tax mu daw, wala mu jàq rek moo tax mu daw. Mais xëj na bu waxtaan ak nit sax dina ko ne dellul nga déclarer police, bu ko defee ñu wax ko li ñu koy wax rek, yoon wax li muy wax, mu jeex daal incha allah. Ñu ngi leen ziyaara bu baax a baax.
Aja John Ahmed Sougou Ahmed John kay John arrêtez vidéo John.
بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول
Luñ ko ndax kii tey kii ñu yeb nii ci ginnaaw tey am malade mental la boo xam ne doomu aadama moo ko mëkk daw. Ki ko mëkk daw, est-ce que xam na fu muy mujj ëllëg? Xamu ko. Comme ila képp ku mëkk nit ak lu mu munti demee war nga mën a taxaw ñu xam lan la. État war nañ ci mën a jàpp bu baax a baax a baax. Dof yi ne xam ne nekk ci mbedd, ngeen baal ma ci tur bi, suñu morom yi nga xam ne am feebaru xel nekk ci mbedd bi, war nañ leen jox cër bu baax a baax a baax. Ndax lii nii dafa ñaaw, nooy mëkkee doomu aadama mu faatu muy fekk nga daw dem, loolu ñoo ngi koy ñaawlu, ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Fu mu toll nii commissaire Xuma moo woo ànd taxaw ñu wéradi ñëw, ñu woo ñu, ñu ñëw xool constaté affaire bi. Ñu ngi rafet loolu geste boobu ñu def, ndax nit ñi dañ leen bàyyi ci mbedd bi ñuy taxawaalu te du yoon. Tey day gis ku am alal bu dul jeex def ko foo xam ne waru ko fa def, te malade mental yi nekk fii. Comme ngi la nañ leen jàppale te dimbali leen te Yàlla tax, ci ñun lañ bokk. Loolu amoon pour wax, sama xol dafa fees fu mu toll nii mënu ma wax, ndax kii tey mu ngi ci dëgg, ñu ñoo ngi ci fen. Ki ko mëkk Yàlla dina ko weer ba cagu ndar kam, te moom nga xam ne dafa daw munu daw Yàlla. Wasalaam.
Aja Iliman aja ay cadre bismillah.
Agasa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax dëgg fa Yàlla tey daanaka démb ba léegi sax la ñuy wax association ànd taxawu ñu wéradi ñu ngi ci naqar ak tiis. Seen benn mbokk malade mental boo xamee si ni benn oto moom moo ko fiir ci VDN 3 bi.
Ci côté jàmmalaay bi. Dëgg fa Yàlla, depuis biñ ko yëgee, commissaire Xuma wooñu, ñëwoon nañ fi démb xool xool corps bi. Tey ñu xëy si jël si ko pour bëgg koo jébbal boroomam fii ci armeer yu Yoff. Waaw, métit la nag ak naqar, ndax ñun malade mental yi ñooy suñuy mbokk, malade mental yi la ñu am, ñun it malade mental yi ñun la ñu am ci société bi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di ñaan état mu taxaw ci lii, parce que lii dafa war a jeex, parce que du tey la fi njëkk. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu mujj fi. Ni ñuy rayee malade mental yi ci mbedd yi metti na, comme ay mala, di leen romb, di leen mbëkk, di daw, ñu deseg seen i métit, di leen mbëkk, di leen rey ci tali bi, jéggi leen, bàyyi leen fa daw. Xanaa sax ku gaañ nit mën a taxaw, ku rey nit mën a taxaw. Waaw, niñ leen di rayee ci mbedd mi daal moom, ñi ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy naqarlu ba fu naqar yem. Association ànd taxaw ñu wéré di, wax dëgg fa Yàlla, tey ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp, parce que lii dafa metti. Malade mental yi ci ñun la ñu bokk, malade mental yi suñuy mbokk lañ, suñuy frère lañ. Ñuy ñaan Yàlla nag lii moom mu gëj fi, te bu Yàlla bu mu fi amati. Waaw, ñu ngi fas yéene nag, wax dëgg fa Yàlla, jël corps bi fii ci hôpitalu Ma Abdou bu Parcelles Assainies, jëm fële ca sëgi Yoff, jébbal ko boroomam incha Allah. Dëgg fa Yàlla, métit la, naqar la, tiis la. Waaw, di ñaan état nag na ci taxaw, parce que lii dafa ñaaw. Autorité yi nga xam ne tamit ñoom ñoo war a topp constat bi ba jàpp ki nga xam ne moo def jëf ju ñaaw ji nii, ñu ngi leen di ñaan ñu taxaw ci. Waaw, bu ñu jàpp que ni malade mental la, amuti mbokk, inconnu la, kenn xamu ko rek, ñu salfaañe ay àqam ak ay yelleefam. Ñi ngi ñaan autorité yi nga xam ne si ni ñoom ñooy autorité compétent yi nga xam si ni ñoo war a taxaw ci loolu noonu, nan ci taxaw, jàppale ñu ci malade bii nii ba ñu xam kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji nii ba pare daw. Waaw, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk yi Sénégal, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci leen baax, di ko sàkku yéen, di ñaan Yàlla sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Mu nekkoon membre actif bu association ànd taxawu ñu réer ñi nga xam ñoom ñooy toppatoo mbirum malade mental ñi feebar. Loolu moo ñu tax a jóg tey. Yàlla def nag fan yi ñu génn, 3 fan yi ñu génn, am benn malade mental boo xamante ne dafa doon jéggi tali, am ku ko fiir, bi mu ko fiiree daal di daw. Yàlla def nag, Yàlla def li gën ci moom, Yàlla jël bakkanam. Léegi nag ñu commissaire bu police Parcelles woo ñu en tant que xam na ne ñun dañuy yëngatu ci loolu, mu su demandé ñu pour ñu ñëw taxawu ko ngir mën a enterrer corps bi. Ci lañ nekk nii depuis boobu ba léegi nag, ñoo ngi ci di yéeg ak a wàcc. Affaire yi, procédure bi ku compliqué trop. D'ailleurs demoon nañu yóbbu ko fële Yoff pour enterrer ko, mais procédure yi ñu wax dafa compliqué. Ba Yàlla dimbali nañu, dem nañ ba régler problème yooyu. Léegi ñoo ngi nekk ci yoon pour war koo yóbbu. Te li may lancé, message bi may lancé mooy que ni doomu aadama yi nga xam ne ñoo yor seen oto di dawal ci tali bi, nañu bàyyi xel ne tali bi ñoom ñoo ko moom gaa, waaye nit ñi aussi dañ ciy jéggi. Te toujours nit ki booy def, na nga xalaatee sa diggante ak sa borom. Te li ngay xalaat sa diggante ak sa borom, xam ne yow balaa ngay solo nit ki yére, na nga ko natt sa bopp ba pare. Li ci gën a métti mooy nga fekk malade mental, xëy na xamuloo ko sa gaa, ndogalu Yàlla fu mu jógee kenn mënu ci dara. Li ci gën a am importance mooy que ne boo fiiree nit, na nga taxaw xool ba xam lan la, parce que même mala sax boo ko fiiree da ngay taxaw, waaye fiir nit ba pare dem, Yàlla def aussi mu doon koo xamante ne àndul ak xelam, vraiment dafa ñaaw, dafa ñaaw lool. Te li may ñaan état Sénégal, toll nañ foo xam depuis 2019 ba léegi association bi ñu ngi ko créé di dimbali malade mental yi saa su ne, du kenn koo xamante ne ku ñu soutenir la. Yàlla dimbali na nag ba changement am na ci nga xamante ne mooy état Sénégal, beneen régime ñëw na. Li ñeen di ñaan mooy que état Sénégal, damay def direct ci le président de la République, son excellence monsieur Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, ak le premier ministre Ousmane Sonko, mu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy malade mental yi nga xam ne ñoom la nekk ci àll ci dëkk bi di taxawaalu, amuñu fu ñu nekk. Ñun association bi jéem nañ def lu nekk ngir mën a am centre boo xam ne fa lañ leen di dugal, mais depuis ça fait un bon moment, depuis 2019 ba léegi ñoo ngi ciy xeex, mënuñu koo am. Am na benn centre bu nekk Kaolack. Di ñaan Yàlla, di leen ñaan rek ñu dimbali ñu ci, ñu xool nan la ñu mën a def, même bu ñuy coopérer ak ñoom, bu ñu amatee malade mental ñu jëm ñoo jàppale, te Yàlla rek a tax ñu mën koo interner, mën koo taxawu. Bu waree wér day wér. Te feebaru malade mental dafa nekk loo xam ne dafa métti, parce que li nga xamante ne dañ ne la boo feebaree, at yi nga ci def, at yooyu lañ la koy traité, du lu ndaw. Donc kon toujours rek ñun dañuy bëgg toujours ku ñu jàppale te Yàlla rek a tax, luñ ñu mën a dimbalee ba ñu mën a tabax suñu centre bi nga xam ne moom lañ am. Yàlla dimbali nañ, am nañ jaamu Yàlla boo xamante ne fexe na ba may ñu terrain boo xamante ne mi ngi nekk ci yoonu Mbuur bi. Di ñaan rek buñ ñu mënee taxawu, ñu jéem ci xool nan la ñu war a mën a def ba tabax ko, te Yàlla rek a tax, parce que ñun loolu mooy suñu problème. Ñun ay ndaw lañ, ku ci nekk Li nga am sa dërëm ak sa ñaar dërëm ngay boole ñu dajale dem taxaw di def chaque jour, dañuy dem descente chaque 15 jours, dañuy def descente ci benn gox, toppatoo malade mental, lijjanti leen. Te defe naa li may wax nii, bu ñu xoolee vidéo yi nga xamante ne bu ñu duggee ci site internet bu association And Taxawu Ñu Wéradi, dinañ gis yi nga xamante ne mooy li ñu jéem. Jéem dañ doon jéem parce que mënuñu, parce que ku ñuy jàppale rek moo fi nekk. Bëggoon rek nañ ñu dimbali te Yàlla rek a tax, te xam ne ay ndaw lañ, dañuy jéem saa su ne. Ñu ci bëri dañuy bàyyi seen liggéey ngir taxawu, parce que fi mu nekk nii, fii ñu ñëw nii nga xamante ne mooy hôpital Mame Abdou bu Parcelles, dañ ñoo woo commissaire bu police Parcelles, vraiment def ci liggéey bu am solo, def ci liggéey bu am solo. Waaw, parce que c'est pas la première ou la deuxième fois mu woon ci cas yu mel nii, mais bii dafa gën a garaaw parce que kii bakkan bu dem la, te kenn du nangoo jël say engagement naan da ngay rob suul koo xamante ne xamoo ay mbokkam, parce que lépp loo gis rek loi la te procédure la. Kon donc lépp luñ ciy def rek dañ koy jéem a teg ci yoon. Li may ñëwaat une fois rek mooy que ne nañ ñu dimbali, taxawuñu, muy association And Taxawu Ñu Wéradi bi nga xamante ne ñoo ngi jéem, fayuñ ñu salaire pendant depuis 2019 ba léegi, wutuñu ci xaalis, Yàlla lañ ciy wut. Waaye nag li ñuy wax rek, kenn mënul dem bàyyi kenn. Kon ki nga xamante ne mënul dem bàyyi kenn, bu ñuy dem li ñu naan yanu katu xëddeen dañuy yëgoo, moom moo ci nekk. Loolu laa amoon ci li may wax. Di gërëm aussi képp ku nekk ci association And Taxawu Ñu Wéradi, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne mébét nañ ko rek, Yàlla mottali ñu suñu yéene te Yàlla rek a tax. Di gërëm aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk waa santé mentale, ñi nga xamante dañuy jàppale souvent te seen doole demeewul noonu, parce que dafa compliqué, dafa compliqué. Sénégal nag li ci métti mooy boo politiqueul rek, vraiment pour ñu jàppale day jafe. Te ñun nous sommes apolitiques, association bi sont apolitiques, parce que tey boo demee tey dajeeg malade mental, doo jéem a xool ban tarixa la bokk wala doo jéem a xool ban parti la bokk. Li ngay xool rek ne doomu aadama la te Yàlla moo ko teg lii, ko teg lii mu tegu. Defaluñu Yàlla lu tax ñun waruñoo mën a am malade feebar boobu, ñoom aussi defuñu Yàlla lu tax Yàlla teg leen feebar bi. Kon donc nattu Yàlla bu ñëwee dañ koy nangu te Yàlla rek a tax. De toute façon maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal jàmm. Régime bu bees bi nga xamante ni lañ dugg, lépp loo xamante ne yée mébét nañ ko ci, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi ci daraja sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Jaageen jëf.
بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أرفع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة.
Bil alamin, ñu dellu di santaat Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni agsi nañ fii ci barab bu sell bii nga xamante ni moo di sunu kër gu mujj. Kenn ku nekk ci ñun na xalaat ni bis bii Yàlla sànni na mbalaan mi, kan ci ñun la war a dal suba, kenn xamu ko. Moo tax àdduna soo fi nekkee nay rafet, sa digganteeg say moroom nay rafet. Ginnaaw bi nu indee ki nga xamante ni moo tàggali ko ak xelam di malade mental, jéem nañ def identification bi ba sonn, mais mënuñu ko identifier. Donte ni nag jël nañ ci moom ay image, peut-être dafa sensible de trop, moo tax duñu ko mën a wone pour ñu gis ko. Waaye koo xamante ni daal am na mbokkam boo xam ne daa am feebaru xel bu réer, na ma woo téléphone ci sama numéro, ma yónnee ko photo yi. Bu xoolee xam ni kii mbokkam la, na ko ñaanal te xam ni génn na àdduna. Waa ji nga xamante ni moo jëf-jëf ju ñaaw ji, rey nga nit, mbëkk ku am koo xamante ni àndul ak xelam, fiir ko, toj boppam, xar kanamam, dem sa yoon, nga bàyyi ko muy caddi caddi ba sedd guy. Nga ni yow boo tëddee di nga nelaw, ah boo nelawee ma xam ne sa xel dal na. Rëcc nga ko moom mi nga ko def, waaye rëcc nga ñu ñun ñii nga ko def, waaye doo rëcc Yàlla abadan. Li nga def ñaaw na. Bakkan dafa foor te malade mental du mala, malade mental du mala. Te wax dëgg Yàlla, nii ñuy def malade mental yi ci mbedd mi ñaaw na, di leen rey, ñu jigéen ñi ñu di leen sàkku bay génn seeni butitu njurukaay, te ñi koy def dara du leen ci fekk. Xëj na gouvernement bu bees bii nga xamante ni moom la fi Yàlla suñ borom indi, gëm naa ni dinañ jóg ci taxaw association taxaw ñu wéradi ngir ñu am centre boo xamante ni dinañ ci jël malade mental errant yi nekk ci mbedd yi, daal di leen di dugal ci biir centre boobu. Te ñu ngi lancé appel état Sénégal que ñu jël ay mesures, ay mbir yu légère jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo am ay mbokk ñu am feebaru xel te ñu abandonné leen. Waaye ginnaaw buñ ci jëlee ay mesures, nañu leen jàppale ñoom ñi nga xamante ni dañoo am ay mbokk yu am feebaru xel. Damay wax ni feebaru xel ki mu dal tegu ko boppam, ki mu dal tegu ko boppam. Yàlla tuddoon ci dundam ni dana am feebaru xel, waaye warul tax nga abandonné ko. Yow mi nga xamante ni yaa mbëkk jëmm ji, toj nga kanamam, rey nga doomu jàmbur, dem sa yoon. Tey am na taxawu, ndax an taxawu ñu wéré di ñu ngi fi. Lii mooy sunu liggéey. Waaye ki ñu bëgg a dimbali dëgg mooy ki nga xamante ni daa ànd ak bakkanam, nekk ci ay tolof-tolof, ñu jóg fekk ko fa te Yàlla rekk tax, dimbali ko ba mu delluwaat ak sagoom. Waaye maa ngi jaajëfal association taxawu ñu wéradi ci assistance bi nga xamante ni assisté nañ ko corps bi depuis démb ba léegi. Baye Sawru mi ngi jaabante ci hôpital bi nga xamante ni moom moo di hôpital Ma Abdou bi nekk fii ci Parcelles Assainies, ànd ak ñoom Baye Wuri waa cas urgent. Waaye tey ñu indi corps bi fii di ko taxawu, fas yéene koo jébbal boroomam. Xamuñu jullit la, xamuñu chrétien la, waaye xam nañ ni doomu aadama la te sunu maam aadama mooy maamam. Loolee tax daanu ko jullee ci biir jullit ñi. Waaye képp koo xamante ni ràññee nga ni sa mbokk la, Na nga ko ñaanal ci sa diine ngir Yàlla gërëm ak delloom, coonoom yam ci àdduna. Am na taxawaay bu rafet, taxawu nañ ko fiñ ko war a taxawoo, taxawu nañ ko fiñ ko war a taxawoo. Sunu yoroon ak dund, walaay bakkanam bii du dem, waaye Yàlla mi ko wàccee moom ci sun borom moo xam li tax mu noppal ko ci àdduna. Sénégal malade mental moo fi gën a sonn. Dañuy xiif du ñu lekk, bay dem di lekk ci mbalit yi. Dañuy feebar du ñu faju, ñu di leen fa fekk di leen sàkku. Dañuy feebar du ñu faju, ñu di leen fay fekk di dagg seeni cër, rien que ngir puñu xetu àdduna rek. Àdduna day jeex, yow mi fi ñëw di doomu aadama da ngay jeex. Fexe la jeexal sa àdduna ci ki dul jeex, moo di Allah subhanahu wa taala. Ñun ñëpp fii mooy suñu kërug dëgg. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla xaree ko aljanay firdawsi, yal na dee di noflaayam. Te ki nga xamante ni moo def jëf ji, Yàlla na ko Yàlla suñu borom niit niit ko. Wax dëgg Yàlla ni ñu ko def ray ko dem, noonee lañ ma def, mbëkk ma damm sama tànk dem seen yoon, bàyyi maag samay mbir yu jafe-jafe. Waaye ñu sante ko Yàlla, xam ne lu am rek daa neex Yàlla, ndax bu neexul woon Yàlla, Yàlla du ko kattanal ba mu war otoom boobu noonu bay dem di rey nit ñi di daw te dara du leen ci fekk. Waaye gëm naa ni ak nouveau gouvernement du Sénégal soppeeku dina ci am. Di lancer appel direct ki nga xamante ni mooy président de la République, monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay interpeller ci cas bii, te c'est pas la première malade mentale que ñu rey ko mu dem. Fii denc nañ fi ay malade mental abandonné yu baree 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 bari. Bari na ci ñoo xamante ni ñun ñoo leen accompagner di leen taxawu, te état musu ñoo jox benn subvention pour nañu jàppale association bi pour ñu dimbale leen. Association boo xamante ni plus de 450 membres ñoo ngi ci di dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, ba tey jii ñu tabax li nga xamante ni mooy centre, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim. Waaye gëm nañ ni balaa mu yegg état Sénégal dina ci dugal loxoom. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañu leen. Fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Ñun ñi fi des yàlla na Yàlla guddal sunuy fan te may ñu wér. Ñi tëdd Yàlla nañu jóg, ñi tawat Yàlla nañu jóg, ñi nekk ci ay jaaxle yàlla na leen Yàlla suñu borom wettali te dimbali leen. Ñi nekk ci yoon tey dem fuñ mënti jëm Yàlla nañu àgg ci jàmm. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe Yàlla na leen ci sunu borom génne. Ñi tëdd ci lalu hôpital te Yàlla xam na ni ñii tëdd nañ waaye du ñu jóg mukk lu dul dee mooy seen noflaay. Yàlla na malaakam yërmande wàcc ci ñoom ba jël seen ruu ci yërmande, te bu ñuy dee ñu dee ci diine islam, te bu ñuy dem ñu dem ci diine islam. Bu ñu àggee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teerul leen ci àjjanay firdawsi. Ñu ngi nii nag sang nañ ko ba pare, fas yéene koo jullee dem jébbal ko boroomam. Li ci des rek mooy ay ñaan, ñaanal leen ko, sunu bopp la ñu ñaanal. Ku ñaanal ku dem sa bopp nga ñaanal, ndax xam nga ni moom mi dem dara fee bàyyi rek, waaye du la jiitu dara, ndax bu la dee jiitu tamit du mat 100 at, yow it da ngay dem. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax association Taxawu Ñu Wéradi. Mention spéciale à toute l'équipe de l'association Taxawu Ñu Wéradi. Seen taxawaay rafet na lool. Cey bu leen état gisoon ba gestu leen, cey bu leen kilifa diine yi gisoon ba gestu leen, dinañu xam ni yéen a ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu ama am solo la. Jërë ngeen.
ثم سلامه على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله.
إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول.